Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ñi ngi amati mbégte di leen ziar ci samedi tey bi di 5 fan ci weeru mars atum 2022. Gis ngeen nag ba léegi ñi ngi ci appelu Seydina Limamou Laye di 142e édition, ñaareelu fan bi. Ñi ngi fii ci Yoff Layène. Fan yi ñi ngi woon Cambérène, tey nag ñi ngi fii ci Yoff Layène di ñaareelu fanu appel bi. Ñu fas yéene nag dugg ci waañ yi, dugg ci kër yi, dem ci mbedd mi, jëlal leen réaction population bi. Ma di ci ànd ak le grand caméraman nga xam ni presque fan yii yëpp moom laay àndal, di Sadibou borom parcelle. Xanaa dañuy ziar le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow, di ziar madame Sow la reine, di ziar prince Moule, di ko ñaanal gudd fan ay wér-gu-yaram, mu dem ba sut ay waajuram. Alors kon Sadibou, dañuy tàmbali liggéey bi sur la TMS TV. Ñu ngi lay ziar.
Ah, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté yow yaay kan?
Ah, maay Awa Fall.
Yow sama doomu baay nga de.
Waaw.
Alors ñu bëggoon xam waañ bi ñu ñëw nii mooy ban waañ?
Bii mooy waañu Sambay Sa.
Mooy waañu?
Sambay Sa Fall.
Sambay Sa Fall.
Waaw, mooy suñu waajur bu góor. Macha Allah, di ko ñaanal yàlla na ko.
Ci famille.
Famille Falleen la bokk.
Famille Limamou Laye la bokk.
La waaw, famille Limamou Laye. Di ko génn àdduna na, ñoo ngi koy ñaanal ci appel bi, yàlla na ko foofu gënal fii, Yàlla seral ay yaxam.
Alors Nan ngeen di dundee appel bi?
Xanaa neex rek, am ci mbégte torop nag, namoon ko. Di ñaan lu ñu def rek daal ñu ko mun déwén. Képp aajo buñ fi indi rek yàlla na faju. Kontaan nañ ci Baay Laay baax.
Jërëjëf. Ñu dem ci keneen ki. Ñu ngi lay ziar.
Ñooy doon ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waa, man la Daba Ndoy di man la Daba Ndoy. Waa, ñëwoon rek ci appel bi suñu kër maam, maam Sambay Sa Fall, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd yàlla na ko fa Yàlla xaare àjjana te appel bi fekk ko fa ci barke Seydina Limaamu. Appel bi moom macha Allah, mbégte rek, macha Allah. Ñëw fi ak bokk ak waañ bi ak suñuy tante ak suñuy mag ak suñuy maam ñëpp ci biir, macha Allah daal. Yàlla nañ ko def ay ati at, ñëpp fekk ko, kenn bañ a manqué, incha Allahu rabbi. Kon ñoo gën a kontaan.
Lay ziar.
Delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Thiaba, Thiaba Thiaw.
Thiaba Thiaw, foo dëkk?
Yoff Mbengue.
Alors lan nga ñu mën a wax ci appel bi, 142e appel bu Seydina Limamou Laye, nga xam ne ñaari at a ngi nii amul?
Ah, kontaan rek, ndax li moom dafay gëj, macha Allah, te namoon nañ ko. Di sant Yàlla nag bu baax, waaw.
Naka waañ bi? J'espère que dara manqué wul.
Dara manqué wul, lépp a neex, lépp a belli, ok.
Am naa question bu ma la bëgg a laaj, question d'actualité. Dégg nga fan yi ñuy wax affaire chrétien yi ak jullit yi, lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi ak chrétien yi?
Lépp benn la rek, lépp benn la. Ana ku nekk yam sa diine rek, waaye lépp benn la, amul xaaj ak seen.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Naka appel bi?
Neex na torop, namoon nañ ko tamit.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Macha Allah, neex na ndax dañ ko gëj a appel, comme ñëwaat na ñu fekkee ko ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lépp lu fi waay ñaan Yàlla nangul la ko ci barke Seydina Limaamu.
Ñi fiy ñëw ci appel bi, lan mooy nekk seen pay ci digganteem ak Seydina Limamou Laye?
Dégguma.
Ñi fiy ñëw ci appel bi, lan moo war a nekk seen taxawaay ci appel bi?
Xanaa farlu rek, góorgóorlu, ñu appel ci jàmm, ku nekk delluwaat sa kër ci jàmm, loolu la ñu ñaanal ñëpp.
Ko def, lan moo la ci fekk comme fay?
Xanaa lépp loo lu fi waay ñaan rek, Seydina Limaamu dina la ko fay bu soobee Yàlla. Lu fi waay sonn tamit dina la ko fay.
Jërëjëf, kontaan nañ. Ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla dolli ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man Caat laa tudd.
Caat nan mooy sa tur dëgg?
Daaru Gueye.
Daaru Gueye. Alors nan ngeen di dundee appel bi depuis tey?
Ah, xanaa kontaan rek, bég ci Limaamul Mahdi yu rek, ndax ñun Limaamu dañoo defalul mu defalul kenn. Barke ah, xanaa dëkkam bu sell bi te baax rek. Waaw, balaa nga koy xam dëgg nga dëkk fi te bokkoo ci ñoom, boo bokkul ci ñoom, boo fi dëkkee ngay xam ne Limaamul Mahdi yu boroomi mbir la vraiment. Man nag 10 at ma dëkk Yoof, nekk fii vraiment, dëkk ak sama dëkkandoo yu baax yi nga xamante ne bu appel jotee damay ñëw di leen jàppale.
Waaw, di liggéeyal Limaamul Mahdi yi rek, waaw.
Mën nañu jàpp ni lépp yemb na fii.
Waaw, dara manqué wul, yëpp yemb na. Waaw, ñoo ngi ci añ yi, bu ñu paree dinañ dem ci reer yi, boisson yi doy na, fruits yi bat na, moom daal dara manqué wul.
Kon xalangu dana bëri tey.
Tey xalangu dana bëri. Ñu ngi ñaan ci barke Limaamul Mahdi yi rek, balaa weer bi appel bi di ñëw, Yàlla defar suñuy mbir, defar mbiru jullit yëpp, lépp fi lu fi waay ñaan rek, Yàlla na ko suñu Boroom nangu ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waa kay, jërëjëf, kontaan nañ.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Mama.
Mama nan?
Mama Thiaw.
Dëkk fan?
Yoff.
Loo ñu mën a wax ci appel bi?
Ah, appel bi neex na, macha Allah, dañ kaa namoon nag, dañoo namoon appel. Waaw, yàlla nañ ko fekke tamit ay déwéni déwén, Yàlla may ñu si xéewal gu bari, Yàlla yàggal fi suñu xalifa bi, Yàlla yokk ko ay leer si barke Seydina Limaamu. Waaw, waañ baa ngi nii nag.
Ñu mën a wax ci waañ wi?
Waaw, waañ baa ngi nii, dara manqué wu fi. Waaw, lépp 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 a ngi fi. Waaw, maa ngi ñaanal sama maam, Yàlla yàggal taxawaayam. Waaw, di ñaanal maam, sama maam Sambay sax, Yàlla na xippee àjjana firdawsi.
2 at a ngi nii appel amul, mu am ren, ban yëg-yëg nga am tey?
Ah, kontaan. Waaw, kontaan torop sax. At yi mu amul woon, jooy naa si ba sonn, wóor na Yàlla, kontaan rek. Waaw, ndax corona bi te Yàlla na fi gëj. Waaw, Yàlla na fi gëj, ndax ñun moom waruñoo toog te duñ appel, ndax ñun moom rek lañ am, amuñu ku dul Seydina Limaamu. Waaw, amuñu ku dul moom, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw. Waaw, dellu ñoo gën a kontaan, yàlla na télé bi jëm kanam si barke Baye Laye Seydi.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Coro Sow, bokk ci daayira Sopp Ahlu Bayti Rasul.
Bii ban waañ la?
Fii mooy waañu daayira Sopp Ahlu Bayti Rasul.
Alors, ñi ngi ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye démb ak tey. Lan nga ñu mën a wax ci appel bi?
Appel bi, macha Allah, ñu yàggoon toog xaar ko rek, ginnaaw ba ndogal bi duggee ci àddina bi wërngal képp. Ñu toogoon 2 at yoo xam ne namoon nañ appel bi lool, defuñu ko, ku nekk daan ko defee sa kër. Ñu yàkkamti woon loolu ñëwaat bokkaat, nekk duggaat ci waañ bi, demaat jàmm lay solaat lu weex. Ginnaaw bi ñu nangoo ndogalu suñu Borom nag, ba Yàlla mi ñu koy wàññi daal, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu wàññeeku ba jeex ci barke Alxuraan ci monde bi yëpp, waaw.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Ah, yëg-yëg bi ñu daan am rek.
Mooy ban?
Buy ñëwee rek di liggéeyal Seydina Limaamu, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi daal, ndax kuy liggéeyal ab yonent moom, loo ci wa monte am rek du doon hasard daal.
Ñi fiy ñëw, lan moo war a nekk seen taxawaay?
Ñëw jàpp, bu fekkee jigéen jàpp si liggéey bi, sol sol bu yiw. Bu dee góor ñi aussi tamit, góor ñi ak jigéen ñëpp dañuy liggéey, mais ku ñëw tamit nga xam li la fi indi rek, du ay sañsee ñu fi indi wala di defante yooyu daal, waaye ñëw rek pour ziar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Limaamu, ñaan ci barki bis bi, Yàlla nangu ñaan yi, taas ñu ci barkeem, ñaan Yàlla nag ñu yàgg ko fekkee ay ati at, incha Allah, barke Baay Laay.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli sang-sang Seydina Mohamed, du ñaane sunu xalifa bu bees bii, Yàlla na fi yàgg lool te am wér, te muy lu gën si moom. Premier appel am, Yàlla na toog di appel appel yu bari si kàttanu Yàlla ak bàyyi ak Seydina Maam.
Seet la rek, jëf-jëfinu Baay Laay rek, appel ko si jàmm ak salaam. Ñu koy appel ay déwén déwén, ay ati at ba 100 at si oote bi Maam Limaamu Laay bi. Jërëjëf waay, kontaan nañ waa.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Maa ngi tudd Ami Ndiaye, dëkk Jandeer.
Alors, ñi ngi gis yow yëngu woo par rapport ak ñeneen ñi, lu xew?
Ah, dara, maa ngi.
Tubaab nga?
Non, du ma tubaab sax, maa ngi si liggéey bi de.
Yaa ngi ci waar bi. Wala yow yaay superviser affaire yi?
Non, maa ngi si waar bi daal.
Lu ñu mën a wax ci appel bi?
Ah, sant Yàlla bu baax, ren maa ngi fi doog a ñëw nag. Waaye nag c'est la première fois maa ngi fi doog a ñëw.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Ah, macha Allah, neex na moom, sant Yàlla bu baax, ñu teew kay daw daw bu ñëw rek dàq moroom ma si barke sëñ bi. Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi lay ziar, yaay.
Waa, delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté wu, tur beeg sant bi.
Man Ndeye Dieng laa tudd, dëkk Toor.
Bari yow mënoo woon sant Fall.
Di taalibe Seex nag, waaye dama bëgg Baay Laay. Di ànd ak waa Toor, daayira Toor. Commencé Toor Jandeer. Boo demee ba Bayax, région Thiès la.
Soo demee Bayax ngay ñëw.
Sooy dem Mboro, yoonu Bayax léeg-léeg dama fa.
Yaa ngay jaar Toor nag. Boo demee Mboro yaa ngay jaar ca biir Toor. Nu sant Yàlla nag, di julli ci Moustapha, di gërëm nag waa daayira bi. Ñu ngi commencé woon ci Daouda Ndiir ak Moussa Dieng Ndiir, nuy ñëw Yoof ba tey. Ñooñu làqu nañu, waaye doom yi fi nekk di guney jàmbaar, takk seen digg ba mu dëgër, fu seen papa tegoon seen tànk ñu dolli ko teg seen tànk. Amuñu lu ñuy yàq yàqe, amuñu lu ñuy ragal. Dañu dëgg ba mu bari, togg ba mu neex, boole ko siyaar, di ñaan lu ñaan Yàlla nangu. Bàyyi laaya baax.
Tey ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi ñu toogee 2 at appel amul? Ban yëg-yëg nga am?
Xanaa kontaan, di ñaan Yàlla nag kay li taxal appel bi am, Yàlla bu nu ko déggati mbaa duñu ko gis ci barke Seydina Mohamed. Duy ñaan Yàlla nag gone seen taxawaay bi di man lu ñu man ci daayira bi, lu ñu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Baay Laay. Jàmbaar lañu, góor lañu, takku lañu, am nañ jom. Daayira Toor kenn manu leen ci kër Limaamu Mahdi gii fa tubaarkàlla macha Allah neex na. Beer nañu nit ñi nag. Nag wi ñu indi million lañu ko jënde, million lañu koy jënd, di togg rek nag bëkk dem ba tey seen diini teggi te lu ñu togg mu neex.
Jegeen yeeg ndooye ndooye ndooye.
Waaye kon ma sartaak boo sant woon Faal ma gën a jàll, waaye da ngaa sant Faal, tufe ci kaw tufe rek. Waaw, du yomb, kon du yombe noonu.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi ziar bu wër waay.
Alors ñu fekk la ngay fees.
Waaw, sant rek, sant rek, xanaa nekk.
Da nga bokk ci ñi nga xam ni ñooy defar wàllum njur wi.
Waaw, man maanaam damay dimbali sama mbokku taalibe yi rek, sama mbokku laayeen yi, ndax man fi may gis ni ab Baay Faal laa.
Waaw. Yow tur bi, sant bi?
Man Abdallah la.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, doon les ziar sëñ bi.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi présenté wu, maa ngi dëkk Saint-Louis. Sama grande Dëkk Absatou Sow laa tudd.
Noo tudd? Fan ci Saint-Louis?
Pikine, côté gare routière bi.
Ah d'accord.
Ay Daaru Salaam laa dëkk. Sama grande sœur moo fi dëkk, doomu maam Raan Thiaw, Thiaw Alassane ak Seyni. Waa këram yi ñoo fi nekk ak ñun, waa waañ bi ñëw fii jàpp ci appel bi, appel maam Limaamu Mahdiw bi, 142e bi. Di ñaan Yàlla rek, lépp lu ñu fi ñaan yal na ko Yàlla nangu, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Seenu rajo bi ndax xaw ma télévision bi TMS TV la. Ah d'accord, TMS TV, képp ku fi nekk yal na la Yàlla yëkkati ba ci kaw, Yàlla sàmm leen, aar leen, yiir leen ci barke Seydina Mohamed. Fii daal jàmm dong fi nekk, waañ baa ngi nii, lépp ngi fi, lépp ngi ne gàññi, dara manqué wul. Ñoo ngi ñaanal borom kër gi nag gudd fan ak wér gu yaram, yal na ko Yàlla sàmm ni mu sàmmee woon ay fameem ak papaam ak bépp jullit. Te lu fi waaye ñaan yal na ko Yàlla nangu ci barke Alxuraanul Karim. Ziar nañ leen, waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Momar Laay, dëkk Yëmbal, nekk fii si dalu Serigne Cheikh Gala Thiaw Laay bu yëm bu Serif Abdullah.
Mën nga ñu wax waañ wi mooy ban waañ?
Waañ wi mooy waaju Serigne Cheikh. Waaw, waañ wi mooy.
142e appel bu Seydina Limamou Laye, 2 at amul. Tey nan ngeen di dundee appel bi?
Waaw, kontaan rek ak mbégte. Yaakaar naa ne képp ku xam Laayeen xam ne appel mooy symbole bi gën a rëy ci moom. Waaw, buñ ko formé 2 at, sant Yàlla la. Waaw, buñ doxee ba appel bi ñëwaat dañuy bég. Waaw, parce que ñun amuñu lu dul lii, amuñu lu dul appel, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Yëmbal. Waaw, ñun liggéey lu ñu lu dul appel, ànd seeg Serigne Cheikh Gala Thiaw Laye, di si kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Mooy ñu tegoon comme ni ko sang bi bëggee rek. Waaw, nekk set sell. Waaw, dox li nga xamante ne moom la ko sang bi bëggee. Waaw, loolu daal la leen di digal.
Waañ wi defe naa ni lépp mat na de.
Waaw, waañ wi daanaka lépp mat na. Waaw, waañ waa ngi nii. Waaw, daanaka tey yaakaar naa ne Yëmbal gépp, daanaka Yëmbal gépp, daanaka du ñëpp, mais daanaka ñëpp fi lañ ci añsee. Boo toxee tuuti bu yor-yor bi jeexee léegi dinañ ñëw. Moo tax teg nañ 10 mën a. Waaw, la daanaka daal lépp mën na daal.
Dina baax ci ndooyeen yeeg mbengeen.
Waaw, bu dina baax ci ndóoyeen ak mbengeen yeeg yaxeen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sang.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Ah waaw, man la Awa Seye, bokk si waañu Serigne Cheikh ibnu Serigne Abdoulaye. Ñii ñëpp si waañ bi la bokk ak ñu si biir classe bi.
Lan nga ñu mën a wax ci appelu Seydina Limamou Laye 142e édition, loolu ñu ci mën a wax?
Appel bi moom xanaa kontaan rek, kontaan na lool, suñu xol sedd na ndax 2 ans ngi nii appelul, dañ koo namoon fi doon, suñu xol dafa sedd guy.
Fii ci waañ bi nan ngeen organisé woo?
Waañ bi waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ak fu ngeen jóge?
Yëmbal jumaay Laayeen.
Foofu la jógee. Jeudi ba tey ñu ngi fii ndax Serigne Cheikh rek.
Te at bu ne ngeen def ko.
At mu ne ñu def ko di gën a yokk. Chaque année dañuy gën a yokk, rawatina ren jii. Xaa bu yoo yor bi tasee fii day fees del, kenn du fi xaj. Suba tamit waxi nopp.
Tey ban yëg-yëg ngeen am tey gannaaw 2 at appel amul?
Kontaan rek, li ma la wax rek, suñu xol sedd na gi, danoo kontaan. Kontaan nañ bu baax a baax si waa waañ weeg waa kuréel geeg waa sabab, kontaan nañ si ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw kay, yéen tamit kontaan nañ si yéen bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay ngeen yokku ba yëkk si bis bu tedd bii.
Amiin. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté.
Ah, maa ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man maa ngi tudd Ndoumbé Laye, dëkk Yëmbal Juma Laayeen, di taalibe Serigne Cheikh Gallo Laye Thiaw ibnu Chérif Abdullah.
Lan nga ñu mën a wax ci appel bi?
Ah, appel bi moom neex na franchement, suñu xol feex na, lépp lu ñu rawoon te ratañu ci 2 at yi yëpp tey feete nañ ko ci bis bi, kontaan lool macha Allah.
2 at appel amul, tey ban yëg-yëg nga am?
Ah, kontaan rek, kontaan rek. Gan yi ñëw rek ñu jox leen ñu lekk ba suur, wax dëgg Yàlla loolu mbégte la. Toog suñu sang ñëw ñu gis que nii rek ànd ak moom dafa neex torop daal. Waaw, parce que daf ñu sagal, daf ñu jàppale, jënd ñu ci lu bëri. Waaw, mën naa ne suñu ànd ak moom du hasard, depuis xale la woon ba tey. Kon tey dañuy ñaan Yàlla ba ilaa yow mi diin ñu ànd ak moom ba àjjana yi gën a kawe, maamam teeruñu ñu ànd ak moom foofa. Kontaan nañ bu baax Laay Maxtaar.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi maa ngi tudd Soxna Ngone Sarr.
Jóge fan?
Maa ngi jógee Géejawaay.
Ana waa Géejawaay?
Ñu ngi fa, ñu ngi sant bu baax.
Alors ñu ngi ci ñaareelu fanu appelu Seydina Limamou Laye, nan ngeen koy dundee?
Waaw, ñu xanaa kontaan rek, bég rek, bég nañ ci lool, kontaan ci lool, di ñaan nag ñu koy fekkee at yu baree baree bare, te bu ñëw gën a neex ba ca topp, ñu dund ko dund bu baax. Luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Góor gi ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar bi.
Bàyyi la nga présenté wu.
Man Souleymane Lo laa tudd.
Waaw.
Maa ngi dëkk Grand Médine.
Ah, Grand Médine.
Waaw.
Yow sore woo ma de, man maa ngi dëkk unité 26.
Ah, soriwuma la, mais wallaahi al asim, nun waa Sénégal sant dong nu war. Sant moo nu war. Ndax ko gis mbooloo mu mel nii ñëpp sol lu weex te di jullit, ngay jullit, sa xol war naa sedd. Tey fii lu ñu fi ñaan nan ci boole nag boroom réew mi ñaanalaale ko ci.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Kontaan, sant, xam ne nun jullit yi sant nu war.
Alors jullit yi ak chrétiens yi lan moo war a nekk seen taxawaay ci
Ànd booloo nekk benn. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Jullit yeeg chrétiens yi lépp lu baax la ñu bëgg. Yal nañu ko Yàlla defal te Yàlla def jàmm ci réew mi, te ni ñaanal nag Macky Sall.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la taalibe Cheikh sëñ Babacar, taalibe sëñ Babacar. Ñëw de tur bi nag moom da ngeen ma koy lebal.
Ah, fan nga jógee?
Tivaouane Peulh laa jógee.
Ah, fi nga jógee sori na de.
Tivaouane Peulh laa jógee, woote si suñu wuy si suñu woote bi, woote Maam Limaamu Laay, ndax ñoom ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp diine lislaam la ñu woote. Kon nag bu ñu wootee, képp ku si woote, muy murit, muy tiijaan, muy laayeen, képp ku si woote de, man mii taalibe sëñ Babacar Sy, man maa ngi si. Musuma rate nag bu dul bii passé bi ñu bi bu mu amulee mooy si corona bi. Waaw, si barke Baye Laay. Damay ñëw, samay doom dañu ñëw, yëg naa si nag lu baax, yëg naa ci sama, am naa ci yëg-yëg torop. Lenn rek moo ma si naqari mooy suñu sëriñ bii làqu bii passé.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Yàlla xare àjjana, Yàlla xaar ñu si barkeem, si barke Yonent bi. Moom rek kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi, def jàmm si dëkk bi, dem yaa def jàmm daal si Sénégal. Jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar Laay Maxtaar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum, Laay Maxtaar, ñoo ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp si appel bi. Mbëggee aan.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Cambérène, présenté waa Patisen yëpp. Daayira Patisen ñoo nekk fii. Ñun waa Ahlou Laye Patisen ñoo nekk Yoff di def suñu appel. C'est la troisième année ñu def suñu daayira. Daayira Patisen. Waa Patisen ñoo am fii daayira. Suñu président moo nekk nii. Kontaan ak mbégte parce que lii Dañ koo gëjoon a def. Corona bi, Covid bi moo baare woon lépp, mais ba mu amaatee ren gis ngeen, macha Allah. Démb kontaan nañ Cambérène, mais tey mooy raw.
Ñu ngi lay ziar.
Na Yàlla nangu ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Ibrahima Laye.
Laye Makhtar.
Alassane Sène, waaw, dëkk Guédiawaye, waaw.
Loo ñu mën a wax ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye?
Waaw, ginnaaw ba nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, ñu ngi si tekk yonente bi Seydina Limaamu alayhi salaam. Ma ñi dañ ni lu yàgg lu ne dëgg la, te yow yaa ko wax léegi, ñoo ngi feete 142e anniversaire Seydina Limaamu ba mu taxawee fii si beñ bi boobu wute nag tey. Kon tey jii Dakar war nañu gëstu, mais Sénégal si boppam war na gëstu Afrique, xam kii Yàlla yebal fii, parce que Seydina Limaamu du pour Sénégalais yi, du pour nit ku ñuul, mais pour monde bi la. Parce que sunu xalifa bi sëñ Ablaye mi nga xamante ne moo la fi Yàlla jëlee bu yàggul, amu fu mu taxawul wax Seydina Limaamu Yàllaa ko yónni. Kon amatuñu lay jeex na. Di ñaanal sunu xalifa bi fi nekk muy Mamadou Muxtaar, Yàlla fay yan bi si barke Maam Baye Laay mi maamam.
Ñi fi ñëw ci appel bi, lan moo war a nekk seen taxawaay?
Ñi fi ñëw si appel bi, balaa ñëw si ñu ñëw appel bi, dañuy wax ñu ci fekk si, parce que yaakaar naa def leen si ay débat te débat si télé yeeg yëpp, ñu leen nañ génn kër yi jox ko gan yi, parce que ku xam Seydina Limaamu xam ne daa yaatal. Parce que boo xoolee ñun Dakar presque ñun lépp dañ kaa joxe ngir yaatal rek. Kon ñi ñëw si woote bi, bu ñu xoolee si ñun fi fekk rek, war nañu ànd ak dal, tekk ak tey, parce que ki borom appel bi loolu la woote, jàmm lak la woote. Moo tax mu soloo ñu lu weex, bëgguñu dara loo xamante ni day tax suñu te duñ ko gis. Moo tax mu soloo ñu lu weex, du foo jëkk rek sol lu weex, foo jëm nga toog fa, nga toog fa. Moo tax ñuy lancer appel ñëpp nit ñoo nga xamante ni nan xool si ñun fi fekk ñu doxalee comme ni ñu doxalee, parce que boo ñëwee si kër borom kër gi mooy wax nooy toogee. Ñun fi fekk moom macha Allah, ndax ñëpp xam na ni Yoff yaatal nañu. Kon loolu la woon. Waaw, ñuy ñaanal nag ñu teewee ko ay at yu bëri si barke Maam Baye Laay, Yàlla nangul ñu, parce que yor-yor bii la taxawoon woote. Waaw, heure bi moo doon woote. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Alors ma bàyyi la nga présenté wu wala nga présenté wu yéen yéenay ñan ak seen yu weex yi.
Ñun ñooy mbokki Jandeer, ñoo ngi jóge ba Jandeer, daara Axlu Laay Toor de Jandeer, foofu la ñu Waaw, boo demee booru Bayax foofu la Jandeer nekk.
Jandeer moo nekk booru Bayax. Ana waa Jandeer?
Jandeer ñoo ngi fa.
Alors ñu nekk ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye, ñaari at amul. Tey ban yëg-yëg ngeen am tey?
Yii tey moom xol yëpp sedd, tey moom damaa kontaan, ñëpp kontaan, tant ba ñëpp kontaan. Jàng yi dafa neex tellement ba nga xam ni ñëpp dañoo kontaan. Mooy loolu, bëgguma woon sax mu gaaw a jeex. Appel yi, ñaari appel yi amul, tax na tey appel bii moom mosu fee am, moom doy na waar trop.
Alors lan mooy taxawaay ñi fi ñëw ak ñi fi fekk si ci appel bi, lan moo war a nekk seen taxawaay?
Ah, comme li fi indi ñëpp rek, dañoo ñëw wuy si woote Seydina Limaamu Laay bi mu dala woote boobu ba léegi ñu koy aussi, te chaque année day gën a yokk incha Allah. Loolu rek moo ñu fi indi ak jàmm ak salaam. Waa Dakar nag teeru nañu teeru bu rafet nag, ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Appel bi neex na lool.
Ñi ñëpp Jandeer ngeen jóge?
Waaw, ñun ñëpp Jandeer lañ jógee. Merci. Ok, ñoo gën a kontaan.
Waaw, kon suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ba léegi nag ñu ngi ci appel bi, 142e appel bu Seydina Limamou Laye. Tey nag ci samedi bi, ci ñaareelu fan bi ba léegi ñu ngi ci Yoff, nekk ci waañ wi, nekk ci kër yi. Fi mu ne nii nag dañoo wàcc ci géej gi. Géej gi nag am mu am ay information yu am solo yoo xam ni kii nag bu ngeen ko gisee ngeen xam ni ñi ngi ci biir kër Seydina Limamou Laye. Kii la ñuy wax indien. Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la jox kàddu gi.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, fii ngay gis nii nag, fii c'est pas facile. Fii ngay gis nii, si kanam tuuti, ay quelques heures, buñ commencé gas géej gi, da ngay gis ndox mu lewet. Nit ñi nag dañ daa weer ne naan am naam amul. Boo gisee ñi ñëw fees fi del dëj kumpa moo tax pour ñu ñëw mën a xoolaale pour xam ne na am naam amul. Fee ngay gis ne la ci kanam lee ngi gis sanu kanam armeer yaa nga ne le. Fee la bàyyi laay taxawoon jël banta bi sampaka ne géej gi randul ma dëkk. Kon xam nga la loolu am solo la.
Te boobu ba léegi géej gi ñëwul.
Géej gi ba léegi mi ngi nii, armeer yaa ngi nii. Géej gi lu mu fees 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 du ko jege. Du ko. Fii nag ñu nekk nii mooy kër Jalgay, ñu koy wax Debolaay, Adja Debolaay. Kon nag ñu ngi si géej gi, yaakaar naa ne kon ñu demaat si kanam dina mën a waxaat leen à suivre. Waa gis nga de, encore ñu ngi ñëwaat ba tey si géej gi. Gis nga vague yi ni muy demee nii, suba ba ngoon jot mën na ko jàppoon nii, mën na ko jàppoon nii. Kon nga xam ne lépp si lii lépp si kéemaanu Baay Laay la.
Si kii ay kéemaanam rek.
Daan nañ gis aussi dauphin yi di génn fii.
Waaw, dauphin yi ñoom dañ daa ñëw pour sàbbal si Baye Laye, pour sàbbal si ko. Tey nag c'est dommage, Yàlla moo def nag egseegul, waaye nag lépp de loo gis day am mbetteel. Baye Laye mën naa def le tout ba dauphin yi ñëw si kàttanam ak man-manam. Waaw, loolu daal moo tax ñu ne ñu wanewaat géej gi daal, ndax lu am solo la. Waaw.
Kon à tout à l'heure.
Mam Dudu Laay na fi yàgg te am wér, amin. Te borom kun yokku ka man man, fu mu jëm ñu gunge ko ilaahi, barke Baay Abdoulaye. Mam Dudu Laay na fi yàgg te am wér, amin. Te borom kun yokku ka man man, fu mu jëm ñu gunge ko ilaahi, barke Baay Abdoulaye. Mam Dudu Laay sàllaaw, ku ko bañ moom lay wër, ku ko tuutal doy na ko tiitar, ku la xas yaa tax muy kër kër, barke Baay Abdoulaye.